Na weeto.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Lal Jóob Samba Mbaare.
Cubu jërek bi saan laaj cëri borom maa yaay.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee rek tous les samedis. JT Lamb, JT Lamb nag tey Maodo lañ koy defal comme ni ñu koy defee 3 semaines yi. Maodo nag gis nañ ni bi mu bëree ak combat ak Reug Reug ba léegi, yaakaar naa seen dernier jàkkaarloo bi lañ ko mujjee woon a gis boobu ba léegi. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom, waxtaan ak moom ci combat boobu noonu, waaye waxtaan ak moom nag ci li mu dëgmal, waxtaan ak moom ci écurie Fass, ndax yaakaar naa ne instant bi jot na ñu xoolaat seen toogaay ci làmb, ñoom waa écurie Fass, fexe génn ci tolof tolof yi nga xamante ni 10 ans ngi nii wala 15 ans ci lañ nekk. Xale yi mujjee gis judd yëpp gisaguñu roi wu Fass, te jot na nag yaakaar naa ne ñu am roi comme écurie yëpp. Maodo, maa ngi lay ziar. Dinañ seetaan tamit Baye Mandione xoyantaan tuuti. Combat bi le 15 décembre la. Bëgg naa la, Maodo.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur u Lutte TV yëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suma ñaari waajur, sant suma sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu ak bépp kilifa diine rek bu nekk ci réew mi. Di ndokkal gaa yëpp ci weeru gàmmu gi nii ñu nekk, di ñaanal Yàlla lépp luñ ci ñaan rek ak màggal gi ñu jóge, lépp luñ ci ñaan rek ci ay xéewal ak ay sutura, Yàlla xëpp ko ci sunu réew, def si sunu réew jàmm. Bi jaay seydil wujudi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Bi nga bëree ak Reug Reug ba léegi gis ñu la, ñun waa Lutte TV boo gis ñu la. Maodo, ci lu mu nekk boobaak léegi?
Waaw Maodo, waaw, nit moom àdduna.
Ajal micro tuuti, waaw.
Àdduna boo ci nekkee di def liggéey loo xamante ne la waajoon nañ ko bu yàgg ne dina mës a am ci liggéey bi ñuy def, ndax doomu aadama bu nekk rek liggéey bi ngay def ci ngay amee fa kastal. Waaye nag am nañ ko, waajoon nañ ne dina mës a xew, mais fi mu ñu dalee sóoruñu ko woon. Moo tax nag foog nga taxaw tuuti rek, seetluwaat sa bopp pour kiiwaat. Loolu rek moo waraloon raar bi, du dara. Mais raar bi daal pour xoolaat suñu bopp la.
Boobaak léegi ci lan nga nekk? Xoolaat sa bopp ci naka?
Waaw, xoolaat sa bopp ci len mooy ñi nga war a waxtaanal nga waxtaan ak ñoom, ñi la war a teg si piste tamit ne la nii lañ war a def, lii lañ war a changer, lii lañ war a yokk. Ba léegi ñu ngi ci.
15 juin nga bëre ak Reug Reug, kañ nga reprendre say entraînement bi nga bëre ak moom ba léegi?
Non, da même semaine bi, ndax toog naa une semaine yoo xamante ne presque kenn gisuma woon, ma toog kalu toog te du woon dara tamit, sant Yàlla la woon rek. Am na ñu mu doon jaaxal teg ne mooy loolu, mais sant Yàlla la woon, wéetal Yàlla, sant ko rek. Après ci lañ commencé di yëngatu.
Dégg naa bi nga bëree ak Reug Reug kenn mënatu laa gis, kenn mënatu laa dégg, téléphone sax nit mënu laa woo jot la ko. Défaite bi moo diisoon ci yow wala lan?
Waaw, loo xamante ne la rek miinuñu ko woon, te affaire yi bu paasee ba pare moom am na ñoo xamante ne dañuy nekk proche, mais dañuy taxaw taxawaay boo xamante ne dañuy mel ni ku la bëgg a doggali. Waaw, ndax boo amee bis am ñoo xamante ne da nga yàgg ànd ak ñoom ci ay bis te daa ñu woon sax sonn ci yow yenn sonn yi, nga am bis Yàlla dogal fa lii, boo déggee ñuy wax ay wax yu dépensa day xaw a soof ci yow, day xaw a metti ci yow, ba da ngay ñëw da ngay daal toog sant Yàlla, xam ne daal fii moom Yàlla daal moo yor ay mbirum. Waaw, mais du woon dara.
Léegi sportivement, combat boobu noonu, lan nga jàpp ni moo la ko xañ? Côté waajtaay la wala manque de concentration ci biir géew bi wala lan la?
Non, côté war a ñàkk rek la.
Non.
Parce que moom li ma ci def moom, wax dëgg Yàlla, musuma koo def ci làmb ci côté yëpp.
Mais buñ ko tegee ci war a ñàkk la rek, Yàlla moo ñëw.
Waaw, foofu ngay mujjee, ndax foo wiiri wiiri rek fa ngay finwee.
Waaw, mais tamit loo gis day am ay sabab.
Pour man techniquement ak moralement ak physiquement ak côté yëpp a bon moo tax ma ñàkk. Waaye li ma ci daj tamit musuma koo daj ci benn bis.
Ci côté liggéey.
Ci côté liggéey, li ma ci daj mus xaaj bi sax musuma koo daj ci bis.
Pourtant bi nga ñàkkee combat bi, bari na ñoo xamante ne bu ñuy def sortie dañ naan forme physique bi ñu doon gis ci Maodo day wute lool ak bi ñu gis.
Waaw, parce que ni ma ci amee poids musuma ko woon amee poids ci benn combat, te ni ma ci wàññeeku woon avant combat bi.
Musuma ko wàññeeku woon ci benn combat.
Waaw.
Combat daal boo xamante ne ñëw naa ba ci bis bi moom.
Ajal micro bi.
Li manqué woon bëri na trop.
Waaw, parce que man sax doon amoon naa jaaxle ko ci côté boobu noonu bi nga sumee ko par rapport ak biñ leen di jël, bi ngeen di sumee ko, waaw.
Xam nga loolu nit ñëpp gis nañ ko.
Est-ce que Noël amul ci diggante bi?
Mais loolu mënul nekk, c'est impossible. Na combat bu toll noonu mënoo ko dem ba jub ko di si sonn avant muy 2 mois avant nga ñëw ba mu des un mois ngay Noël, loolu mënul nekk. Parce que lu muy gën a jege rek, engouement bi di gën a diis, pression bi di gën a diis. Kon loolu mënul nekk. Mën na am rek mu am faux réglage ci dernier jour yi daal. Li yàqu fa lay yàqoo wala ay mbir. Mais daal sant Yàlla daal en tout cas.
Ok, am na sax ñu ni koor gi moo la xaw a laal, koor gi moo tax nga jël poids.
Non, koor gi moom daf ñu arrangé woon parce que ñun liñ doon insister ci wàññi poids la ñu woon. Par koor gi ñëw ñu gën si am occasion liggéey ci ba perte poids bu bari. Mais après koor gi passé, même pas 15 jours ñu jëlaat poids bu ëpp bu ñu amoon. Loolu jaaxal nañ trop. Mais Yàlla moom noonu la quoi. Bis boo war a ñàkk moom, juumte yi day ñëw, teew li nit ñi di wax da ngay encaisser par force. Parce que da nga daan daan ay nit ñu leen di wax lu ne.
Ok.
Kon nag noonu kese la.
Ci wàccaay boobu nga wax, gis nañ ni tamit defoon nga camp d'entraînement comme ni ko Gris Bordeaux defee woon, wala boog comme ni ko waa Fass di defee lu bëree bëri bëri. Est-ce que gis nga ci sa bopp?
Gis naa sama bopp moom.
Est-ce que boo amaatoon combat di nga ko defaat ak ba xam ni nga ko defee woon noonu nga koy defee waat?
Non, du demee noonu. Mais kon li ñuy wax rek, li war a am rek day am.
Ajal micro bi.
Waaw, li war a am day am rek.
Kon ay faay am na.
Rejeté woon naa voyage pour sumay intérêt ak sumay intérêt morom yëpp. Far réussir it, loolu tamit da ngay jàpp ne Yàlla moo ko bëggee woon noonu rek. Beneen yoon di nga defaat yeneen choix. Loolu kese la, mais garaawul.
Mbër yi nga nekkaloon ci camp bi, Pape Ndoye lañ fi doon tudd.
Ñëpp a ngi ci woon, Serigne Ndiaye a ngi ci woon.
Yaa defoon choix bi wala écurie Fass ñoo defoon seen choix?
Waaye yow, man mii, man Fass du ma fa sax mbër bu nit considéré. Man Fass bokk naa si ñu fa gën a suufe. Aw ma fa kàddu, bañ naa ko ba réunion sax buñ ma forcé wul ma jël kàddu, du ma jël kàddu. Fass jàppewu ma fa sama bopp tous. Te ñoom xam nañ ci dara. Ku ma ciy sosal kay wala dara, da nga yor say wax di wax. Mais Fass musuma faa xëccu ndombal tànk wala wax wala dara. Entraînement laa fa amal ak nit ñi, bu ma paree dem naa, kenn gisatuma. Waaw, foofu wutuma fa benn faveur. Loo xamante ne la maa toogoon ñu dig ma war ma yóbbu INSEP, man ma ne man kat fii moo ma gënal parce que combat la boo xamante ne ma war a toog fii dox li ma war a dox, lijjanti li ma war a dox. Samay kilifa nangul ma ko. Keroog ba ñuy jël di dem salle di tànn ñi fa war a nekk, neuf personnes lañ tànnoon.
Salle de musculation.
Waaw, mais après ba ci biir nit ñi du ñu am jot, ñeen ñi amul ko, amuñu ay combat, ku si nekk ñëwatul, ñu si desoon rek ñoo fi desoon. Noonu la demee, mais amul dara lu garaaw. Mais man Fass moom ku fa nekk xam nga ne soxlawu ma fa lu toll ni tarfataay nen. Yàgg nañ maa laaj ndax Tigre de Fass concerné la, ma ne leen Yàlla bu ma ko mës a nekk, soxlawu ma fa dara. Lu dul mbër, entraînement, dem bëre ji, ndam laa leen tàmm indil. Bi yoon am naa déception, sant naa ci Yàlla. Te ëllëg incha Allah loolu dinañ ko dabe.
Defet boobu noonu tiré nga ci ay leçons bi nga toogee.
Baax a baax.
Di waajal leneen muy saison bi ñu nekk nii dugg ci boobu ak léegi amagoo combat, promoteur yi ñoo lay démarché wala démarché wuñ?
Waaw, am na benn promoteur bu ma doon wax, ma ne ko man demal rek laaj gars yi, bu ñu paree pare naa. Am na promoteur bu ma doon wax Jordan ak Abdou Diouf, affaire yooyu, ma ne ko man daal demal, ndax instant yi dañ jóge ci defet, waruñu fi nekk di tànn wala dara. Ku ñëw baax na.
Adversaire Fass sax dinaa ci ñëwaat, mais après nañ continuer ci adversaire yi ba pare. Adversaire yi ñu lay tudd instant bi wala boog yi amateur yi di wax, am nañu jàpp sa diggante ak Elton combat la.
Combat la.
Sa diggante ak Nees.
Combat la.
Abdou Diouf mi nga wax.
Waaye.
Abdou Diouf moom dafa sonal waa Fass sax.
Laajuma ci kenn man daal, en tout cas ay Nees yi ñu fi wax, Abdou Diouf, Jordan, Elton, Moussa Ndoye, Ama Neex, ñoom ñëpp ay adversaire lañ, ponkal yi ne ci làmb ji yëpp. Parce que nit moom da ngay xam rek làmb moom ñun musuñu tàmm di yóotu lu sori wala dara, dañ doon bëre di Yàlla di ñu may ay ndam. Bu ñu amee défaite tamit xam nañ ñu war a bërewaat pour relancer waat, continuer sur yoon.
Abdou Diouf moom nga wax dañ koy benn bennal, sonal na loon na waa Fass trop trop yëpp, su ma juumul benn yoon sax ngeen ko mos a daal.
Mais loolu Forza dindi na lépp lépp lu mu ñu dajale loon, Forza fay nag ko ci benn tàkkusaan.
Ah, bëgg naa fay waat de moom, bu nekkee da nga koy jël nag moom na nga xam ne loolu mooy.
Non, man moom garaawul. Man moom en tout cas ku ñëw moom xam naa ne ba mu sippile sama mer dinaa kontaan trop ndax li ma yenu nii moom.
Abdou Diouf
fu ma la ko waxee ak ma bañ la ko wax yëpp diis na ci man yoo xamante ne yàggamte naa teggi ko.
Te da nga ko bëre waale waat boo amee combat.
Ah, bien sûr.
Mais Abdou Diouf nag yomb la sippi mer de.
Du Abdou Diouf, du keneen.
Man kay dama koy benn benn moom, nañ des ci moom ba pare.
Man daal du Abdou Diouf, du keneen. Xam naa ne ku fi mënti ñëw, ku fi mënti ñëw, xam naa ne di nga bëre Gris 2 bu bees, ndax instant yi moom wax dëgg Yàlla li ma yenu attanuma ko. Waaw.
Abdou Diouf pare nga arbitre génn seen diggante nga xeex ak moom njool moom.
Abdou Diouf.
Dama koy benn benn.
Abdou Diouf, Abdou Diouf sunu grand la, mais dama ne la.
Ah, làmb la de.
Ku mënti ñëw laa la wax. Amul Abdou Diouf, amul keneen, ku mënti ñëw daal en tout cas.
Xeex xeex.
Non.
Ak Abdou Diouf.
Loolu kenn du ko wax. Man ku may wax naa ma waxu xeex, man sama làmb yomb na di. Man dama naan prix commencé dóorante, boo songoo ñu jàppante, boo taxawee ñu xeex. Man garaawalu ma dara.
Nees.
Ñun ñëpp daal ku ci ñëw man pare naa. Instant moom combat rek lañ bëgg pour.
Nees moom waxoon na sax du bëre ak yow ndax sëriñam ko.
Nees dafa neex, gars yi ñoom ñëpp ay borom baax lañ. Waaw, nees moom dafa neex, mais gars yi daal en tout cas man pare naa pour ñëpp daal.
Elton.
Waaw, loolu combat la, combat
Ah, yomb la daan de. Bokk na ci mbër yi gën a jafe daan ci arène.
Man nag mosuma bëre ku neex daan. Man moom wax dëgg Yàlla gars yëpp ñu may dajeel ak ñëpp daal mooy loolu. Man mosuma wut loo xamante ne day neex ci làmb.
Li ci yéeme sax mooy yéen ñaar ñëpp Reug Reug moo leen mujjee daan.
Waaw, loolu tamit combat
Ku ci nekk war a signer retour am.
Waaw, loolu baax na.
Combat boobu de teg bakkan lay laaj moom.
Waaw, comme combat yëpp rek, comme combat yëpp. Man moom instant combat bu ma am ci àdduna rek final la war a doon ci man. Waaw, combat ku ma mënti booleel final la war a doon ci man.
Jordan mi nga wax sànq. Promoteur.
Man maa koy wax, promoteur yi ñoo koy wax rek. Man moom wax dëgg Yàlla aw ma ci choix, ndax mbër moom tàmm nañ boo waxee rek ñu jàpp ne da nga diir kii, da nga kii. Man aw ma ci kii, ku ñëw baax na, mais en tout cas ñi ma la fi tuddal yëpp ay adversaire lañ yoo xamante ne làmb boole nañu.
Garga Mbossé da nga ko fay tudd wala tuddoo ko?
Garga Mbossé, Yékini Junior, ñoo ñëpp dañu war a bëre, ndax ñooñu gëj nañu bëre, ñoo ñëpp dañu war a daje ñun ci suñu biir.
Mais am na ci ñoo xamante ne moom dañ naan duñ la jël parce que làmb.
Waaw, am nañ ci ñu bëri ñoo xamante ne ci ay défaites yu ñàng lañ génne. Yékini Junior dañ ko daan, Garga Mbossé yaakaar naa moo daan Moussa Ndoye bi mu daan, làmb boole nañu. Làmb méttiwul, ñu ñëpp war nañu mën a bëre.
Mais yow ak ay Moussa Ndoye par exemple, benn Moussa Ndoye wala benn Ama Neex, différence de poids bi tamit, est-ce que loolu gars yi dinañ ci sawar combat boobu?
Gisoo Modou Lo roi des arènes, làmb amul catégorie. Gars yi mën nga ngand bañ leen ëpp doole de. Ñun mën nañ ngand nii, mais ñooñu ñun ëpp ñu leen doole.
Ëppoo ñoom Moussa Ndoye doole ak ñoom Ama Neex.
Dañ leen ëpp yaram.
Loolu nga jàpp.
Loolu laa jàpp.
Mais ñooñu daal nga gis comme adversaire instant bi, grand yi nag. Ko ci soxla.
Grand yi ñoom dañuy xaar, ñoom ñu ngi ci kaw kay.
Pour ñu may la sens, grand contre petit kat la amateur yi soxla ren.
Non, man moom soxlawuma grand yi, ndax man maa ngi ci escalier di yëg, mënumaa naaw. Bu doon gars yi am naa ay faveur sax, affaire yooyu mën nañ la lonk.
Eggagoo.
Boo amoon ay xaritu promoteur wala nga am ay papa yu lay défendre ci presse beeg yooyu.
Non, presse.
Nga mën a naaw, mais ñun.
Am nga ay papa kay yu la mën a défendre, am nga ay xaritu promoteur.
Non, yooyu yëpp aw ma ko.
Ku ci nekk sa écurie ñoo lay défendre.
Si du bëri. Waaw, ñan daal ñoo am yoon yu gaaw yooyu mooy ñi am dañ nekk ci ay écuries yoo xamante ne am ay papa yoo xamante ne dañuy wax si ñoom yu rafet, di leen pousser, di leen kii, ñooñ ñooy gaawee noonu. Mais ñun li ñu laaj mooy dóor waar, takk suñu ndigg, xam ne rek lu ñu mënul amal suñu bopp, lu ñu góorgóorlu mënul may, mënuñu ko am. Amuñu défensif, amuñu défense daanul, amuñu ndey.
Yow wala waa écurie Fass?
Ñun ñëpp waa écurie Fass kay dañu war a góorgóorlu ñun, teg suñu bakkan ci affaire yi, xam ne wallaahi ku góorgóorluwul moom perte nga, da ngay dem doxi, da ngay dem doxi.
Waaw, loolu de am na moom. Loolu moom bu ngeen ko xamee baax na, su ngeen xamul baax na. Comme ni ma ko waxoon rek, dañ seetaan benn élément Baye Mandione Xoyantaan le 15 décembre, ñu dem ñëwaat. Ziar naa la.
Maa ngi lay fay bu baax. Alhamdulilahi rabbi alamina, alhamdulilahi rabbi alamina. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye, di gërëm sama sëriñ Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye bu wër a wër a, di ñaanal Kaymoor yëpp jàmm am fa, di ñaanal Kunku Jang gaam jàmm am fa, di ñaanal Serekunda tout jàmm am.
Maa ngi lay fay Lamine. Waa di la nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp. Ñaan Yàlla suñu borom defal nu jàmm, defal nu salaam, defal ko mboolem jullit. May sant di gërëm sama ñaari waajur, di leen ñaanal fan tëdd, Yàlla soo borom yóbbu leen si àjjana yi gën a kawe ak mboolem jullit yi nekk man xaam yëpp. Ñi fi des nag, Yàlla defal nu fan wu gudd ak yaram, defal ko Sénégal, defal ko mboolem àdduna.
Xam nga Baye Mandione?
Tuuti rek.
Ba pare nga dugg ci moom te tuuti rek nga xam ci moom.
Waaw, xam nga ñun làmb ki ñuy dund tey aajowul xam Baye Mandione déedéet, parce que mbër lañ yàgg ci làmb tuuti, def ci làmb lu ne, bëre mbër bu ne, Kon jël Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la, dara jaaxaluñu si. Baye Mandione buy wax erreur la, buy dox erreur la, lu mu def erreur la. Kon bu rek moom jaaxaluñu.
Xam nga Xoyantaan?
Non, xaw ma ko nag quoi, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla taxee rek may wax, xaw ma ko, mosuma seetaan ay combat am, xam nga, mais xam naa ni champion la, parce que ku dem ba nekk roi des arènes saa loolu du ay fo, xam nga la reyante na foofu Gambie seen dëkk, ndax nit ku nekk na àll bu ne la fay, xam nga, la fay ñuul moo fay am ña, xam nga ko waxee ci olof noonu, xam nga. Gambie ga mu nekk, Yàlla moo ko jàppale mu reyante fa bu ba doon roi des arènes. Kon man du ma ko xalab ci benn boor, damay am feete kontaan pour bëreek moom, xam nga. Ndax Gambie instant bi Sénégal lamb ni mel Sénégal war na ko ma dem mel Gambie, parce que ñu ne Gambie ñoo bokk ndey ak baay.
Jël avance Baye Mandione rek indil nga sa bopp coow. May wax nga ci yokk ni Baye Mandione jël ko rek erreur la, lu mu wax erreur la, lu mu def erreur la, bërëm erreur la.
Léppam erreur la. Buy dox sa erreur lay def.
Yaa ngi andi sa bopp problème de.
Sama bopp kay indi naa ko problème bu yàgg ba ma jëlee avance am.
Maanaam tey xam nga boo nekkee tey si ay jafe-jafe, si njàmbaar du feeñ. Loolu problème bi. Boo nekkee ci ay xat-xat nii, sa njàmbaar du feeñ, lu bëri day nëbbu si yow. Waaye Yàlla suñu borom bindu lu maanaam mën nga am ay coono, mais ce jour boo gëmee sa bopp rek, liggéey li nga war a liggéey rek, Yàlla mën naa defaraat li sa kanam lépp, te man loolu laa gëm.
Xam nga ne dalaa mere.
Mën na nekk, man merewu ma ko.
Ndax da ngaa ñëw ba Dakar, Iba Mar Diop di ko xëpp gàllaaj.
Loolu waxit la rek, image bi ñun ñëpp a ngi koy seetaan. Xapp ma gàllaaj, dama ko ne sa ween yii ngay wàcc muy batar batari, sa ween yi nga wàcc muy batar batari mel ni weeni jigéen, loolu laa ko def nii.
Mbër, man dépassé naa fu may taxawee ci làmba tey nii, yaa ngi dégg, di am lu may dund ma suma moroomu góor, yaa ngi dégg. Mais ku ma xam man boo dalee bëre ba léegi tegal sama combat yëpp yëpp yëpp, boo gisee mu andier benn pas, yaa ngi dégg, lu ma la wax ci àdduna bi ko gëm, man mosuma reculer suma combat benn combat.
Aywa, ñoo ko gisandoo. Balaa ñuy ñëwaat, Baye Mandione, Xoyantaan, xam nga Xoyantaan?
Xoyantaan waaw, moom kanamam xàmmee naa ko de, dégg naa mu ne ñëwoon na Fass ba daan nañ contact ak yooyu. Mais xam nga man moom wéeru ma, man moom kanam nii man pour ma fàttaliku nit moom yomb ma.
Fàtte nga daal ñoom écurie Fass moom.
Waaw, mais kanamam moom doon na ça me donne quelque chose quoi.
Combat am ak Baye Mandione, kon xanaa moom nga faral parce que yéen a bokkoon écurie.
Non, Baye Mandione suma mag la, moom it sama gaayan la. Moom déggoo ko nee na Balla Gaye mbërëm. Ah kon ñu foofu amuñu kenn ku ñuy faral foofu. Que le maire gagne, ñu ngi ñaan daal kenn bañ ci gaañu.
Ok.
Man daal képp kuy bëre daal dama lay ñaanal rek Yàlla bu ñoom ñaar ñëpp Yàlla bu ci kenn xoos.
Ok, am na solo. Le 15 décembre la. Léegi dañuy des ci écurie Fass. Gis nañ ni ci semaine bi convoqué woon nañ leen, mais daf weekend passé, mais gis ñu leen.
Non, man
Ci journal bi ni mu ko waxee, Baara Ndiaye lañ fa gis, Parisien, Caatu Montagne ak ñaari xale, comme ni ko journal bi bindee. Gis ñu la fa, gis ñu fa Lac Rose, gis ñu fa Gris Bordeaux, du Papa Sow, du Pape Ndoye, du kenn daal.
Waaw, xam naa loolu gàmmu gi la. Xam nga ñun ba gàmmu gi commencé ba léegi moom ñuy ta xam nga rek, xam naa ne gàmmu gi passé mooy tax ñu dellu si affaire yi.
Waaw, mais bu ñu
Loolu la rek, daf ma fi fekkul woon. Waaw, mais man xam naa ne bu ko comme bu gàmmu gi passé dinañ toog waxtaan, dinañ dem.
Waaw, mais bu ñu leen convoqué, gàmmu gi ñëw wala ngeen nekkoon ci bourde bi, lan moo tax mënu leen a teel wax Tafa Gueye ko mu poussé ko?
Non, man man poussé man mënu ma ci kii.
Parce que
Xam nga man ma ñàkk ñëw, man ñun ay mbëru suq lañ, ñun ñoo ne ci suuf. Tey réunion bi yaakaar naa même ñun ñu ñàkk, man bokk sama ñàkk teewaay foofu teew réunion Fass dox.
Yii yow koy sa teewaay moom xam naa ne moom lañ gën a soxla sax.
Non, mukk ci àdduna man Fass.
Ndax xam naa ne moom soxla nañ leen pour wax la, soxla nañ la comme ni ko journal sunu làmb bindee, wax la seen juróom-ñaari dëgg.
Non, man moom Fass liñ may reproché moom du bëri moom. Xam naa ne nag nit moom mënoo nekk fenn te doo jum, mais xam naa ne man moom aw ma fa foofu, aw ma fa kenn xaar ma Yàlla ak kenn, te am ñëpp am fu vert ci man, ñëpp am nañ droit dóor ma yar, ñëpp am nañ droit wax ma fa lu ma neex. Ndax man du ma tontu mag, te lu nit def baax na. Parce que ñun Yàlla daf ñu, Yàlla dafa noppal doomu aadama yi ba mu ne man amila saalihan fa li nafsi, ah kullu man alayha faan, foofu la jeexalee àdduna, lépp ci àdduna day jeex, te lu waay defit sa bopp nga ko def. Man foofu laa teg àdduna ba nga xamante ne àdduna diisul si man. Waaw, mais ñun yaakaar naa ñàkk ñëw Fass du woon teer yi ñoo ñëw, moo taxoon mënuñu wax ne nañ ko changé.
Ok, léegi daaw gis ñu Gris Bordeaux, gis ñu Lac Rose, xam naa ne gëj nañ koo gis depuis combat ak Moussa Ndoye, gis ñu Papa Sow, gis ñu général, mbër yi ci ëpp yëpp yow kese yaa ci bëri daal daaw ci mbër yu mag yi.
Waaw, ren yàlla na ñëpp bëre. Papa Sow am na combat. Yaakaar naa Serigne Ndiaye 2 am na combat, Pape Ndoye am na combat. Kon daaw ren changé na. Ndax daaw man maa amoon. Yaakaar naa Forza 2 xaw ma Mais ren am na ñett yu amagum.
Forza tamit daaw gis ñu ko moom.
Waaw, ren yaakaar naa changé na quoi. Trois amagum na. Papa Sow mi nga xamante ne mooy lieutenant wu Gris Bordeaux am na, Pape Ndoye am na, Serigne Ndiaye deux.
Et puis tasaaroo bi écurie Fass tasaaroo. Ñii ak seen team, ñii fii, ñii fii, ñii fee, lan moo waral loolu?
Waxuma ban écurie moo fi dajaloo.
Mais bokkuma.
Nee ma Sénégal écurie bii rek moo fi dajaloo.
Mais Olof Ndiaye nee na bokkuma ci moo gën du man kese.
Waaw, mais nag dañ lay wax kon système la boo am làmb da koo jël bees. Écurie Balla Gaye, Balla Gaye ak kanay ànd.
Mais est-ce que loolu solution la? Est-ce que loolu baax na ci écurie?
Non, du solution moom, mais loo xamante ne la am na ba pare. Loo xamante ne am na ba pare te ñun wax dëgg yàlla mal lañ placé. Ndax ban tasaarooyee moom kon man yaakaar naa man maay kii bi milieu bi ndax man tasaaroo ma.
Pour wax ci. Yaa ngi ci digg bi.
Man ñi nga ñi tasaaroo ñëpp ku si ne am na ak man relation.
Loolu neex na la wala neexu la yow?
Neexuma, mais man bokk laa xam. Man moom bokk laa xam, union fait la force laa xam. Man xaw ma bàyyi nit, xaw ma xuloog nit, parce que fi ñuy xuloowee wala li ñuy jotalee duñ fa yegg. Parce que man du ma yegg ak doomu aadama fu may jotee.
Lan mooy sa taxawaay ci loolu?
Sama taxawaay ci loolu
Sa rôle ci loolu lan la? Lan nga ban rôle nga ci war a jouer?
Non, parce que Man mënuma boole gars yi. Li ma mën daal mooy ku ma ci jàkkaar lool. Amul kenn koo xamante ne li may wax fépp moom laay wax fépp, ñëpp xam nañ ma. Maodo man dama direct am ndax amul benn nit boo xamante ni ci moom amal na ma njariñ bu ma la amalul. Amul kenn koo xamante ne mënal nga ma loo xamante ne mënul ma ko sama bopp. Moo tax ànd dëgg la ñu ànd nekk ay frère. Ku ma ci am occasion wax la benn affaire dinaa la ko wax, c'est tout. Waaw.
Gris Bordeaux bàyyi la gën a jege instant bi làmb ji. Gis nañ tamit depuis combat am ak Baboy année blanche yi bari na trop ba tax gars yi naan 10 ans deux victoires la ci am. Loolu tamit est-ce que jaaxalu la?
Waaw, 10 ans deux victoires, six années balance. Kon kay del 4 ans deux victoires.
Mais six années blanche.
Waaw.
Est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que taamu Taamu bu bari est-ce que yóbbeewu ko moom?
Jaaduwul. Non, loolu mënu ko yóbbee Gris. Gris taamu moom Gris musul compliqué. Fii làmb ji taamu amu fi. Ku ne xam nañ say adversaire.
Mais day taamu.
Cooloo fi ne ak par parloo. Mais fii mbër bu ne ñëpp xam nañ ki nga war a bëre.
Day taamu. Mais day taamu, yow sax da nga koy taamul.
Non, man musuma taamu.
Combat ak Ama Baldé.
Man amateur laa, boo may laaj ci Gris da ngay mel ni kuy laaj benn supporter.
Combat ak Ama Baldé bi ñu ko fi wax da nga ne du bëre ak Ama Baldé.
Waaw, période boobu noonu loolu bëgguma ko woon.
Mais boobu ak léegi bëri waatu fi.
Waaw, léegi instant yi mën nañ bëre, mais période boobu gisoon naa man beneen combat bu gënoon boobu.
Pourtant moom sax nee na Balla Gaye la gën a soxla instant bi.
Yooyu daal man sama yoon da cee nekkul. Man boo may laaj moom danga may laaj man samay mbir.
Danga ci wax. Non, Waa léegi Waaw.
Mais Gris Bordeaux moom. wax la lamb. Lamb Gris Bordeaux ku mu ci laaj war na laa laaj. Ndax kenn defu ci li mu deful. Coolee fi nekk ay kii deux victoires la am ak kii quatre victoires la ne. Mais Gris Bordeaux mënul daan Bombardier roi des arènes deux fois, daan Tyson roi des arènes, daan Eumeu Sène roi des arènes. Benn xale di ko fi gën palmarès. Ñetti combat yooyu donc bu ko présenté amul kenn kenn ci làmb fii nii koo xamante ne def na fi loolu ci ñi fi des.
Mais
Coolee fi ne rek ku mu neex la war a laaj, ku mu neex la war a bëreel.
Yow lan nga tuddee palmarès?
Da mooy palmarès. Gars yi lu ñu jàppee palmarès mooy kii am na 30 victoire.
Nombre de victoire, Waaw.
Am na 30 victoire.
Nombre de victoire, nombre de défaite, waaw.
Gris bëriwul ay combat yu ndaw yu bëri, ñaar la ci bëre.
Bëre grand combat.
Bëre chaque année muy bëre benn yoon. C'est normal ay combat am bañ a bëri. Ñi fi am ay 20 combats yëpp mooy ñi bëre ay petit combat yu bëri. Te bu bëree woon petit combat yu bëri tamit noonu lay demee. Gars yi nañ bàyyi ay faux information yooyu di ci jéem a réeral nit ñi.
Mais
Gris ku mu neex la war a bëre.
Mais Balla Gaye mi Gris taxaw ni ma buñ bëriwaatee ma dóor ko mu daanu te combat boobu ni muy waxee boo ko xoolee ci bët sax da ngay gis ni kii dafa am lu ko metti. Waaw, mais Non, nee na moom Vidéo baa ngi boo ko weddee dama koy tegal nit ñi ñu seetaanandoo ko.
Non, Gris amul benn lu ko metti. Ñoom ñaar ay gaayan lañu. Gris ak Balla Gaye.
Nee na da cee gis
Gris ak Balla Gaye ay gaayan lañu. Mais xam nga ne seen xullante bët yooyu ak seen malagante yooyu, seen guerre boobu noonu stade Amitié, xam nga ne loolu Sénégal ku ne la bëggaatuma ko waxul lu am. Ñoom ñaar nag kenn war na ci toog ci kaw moroomam. Bëre nañ fi dëgg la, yëkkati nañ loxo Balla Gaye, mais combat boobu ku ne la bëggaatuma gis jàkkaarloo boobu, kooku du amateur.
Ah, Gris kat fii la taxaw ne ko dama bëgg ñu cons ko, arbitre sifflé.
Cons boobu nag dañ ko war a consaat cons boo xamante ne nag. La day am.
Mais Balla ko doon cons boobu.
Non, dañoo concentré rek.
Ah, concentré.
Xam nga cons bi mooy lan? Mooy bëree fexe ba bëree 30 minutes. Balla Gaye musul bëree temps bi. Xam nga bu Gris taxawoon bu doon dañ ne prix rek, xam nga Balla day naaw si kaw nit moom. Moom du la may foo taxawee naan da ngay box ak da ngay kii, moom day naaw sa kaw. Tey jii bu ko Gris Bu naawoon Gris rek, Gris accroché ko, ñoom ñaar combat bi day jeex.
Mais Balla mu pare à 100 % ba wóor na ci Gris?
Non, Balla moom ci ku mu wóor amul. Lamb kenn wóorul ci kenn.
Wóorul ci benn mbër.
Balla Gaye.
Mu pare.
Non, wóorul ci ko benn mbër koo xamante ne lépp lu mën ba pare ñeme. Kooku wóorul ci kenn, mais nag Gris tamit wóorul ci kenn. Gris wóorul ci kenn.
Mais lan moo tax may wax Balla rek instant bi nga mel ni Balla yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay wala sa xarit la?
Kan si?
Wala léegi affaire mbëri.
Balla gis nga ku mu dul xaritam ci.
Wala affaire mbëri da leen a dal léegi.
Nga gis mbër mooy Modou Lo mi nga xamante ne moo gën a nekk rivalam sax, boo ko laajoon ci Balla mu wax la lu ci moom lu nice. Dafa nite, nit ñëpp fonk ko, c'est tout.
Kan dafa nite?
Balla Gaye bu waree yëngal day yëngal. Bu waree sol beneen yére, bu solee combat ay armam da koy teg li laaj, li xeex laaj. Bu summee yéreem tamit day nekk nit ak tout le monde. Moo tax nag loolu nit ñi dañ ko koy joxee cër rek, te ñoom ñëpp sumay grand lañ. Respect bi ma jox Gris moom laa jox ñoom ñëpp. Waaw, moo tax côté boobu nga ma bëgg suruxal noonu.
Non, suruxal yàlla teral, man kay dama suruxal kenn. Li ngay bët bi ngay xool Gris daal moom ngay xool, moom nga leen xool ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Waaye ku ci Gris war a taseel moom da ngay changé yow tamit.
Non, Gris moom c'est autre chose. Gris moom kuy daje moom wax dëgg yàlla nag ennemi nga, ndax boo gas sama mag di ko suul.
Pourtant.
Di ko suul si ay armée rek yooyu. Période boobu nag nekk noonu ba affaire
Ah, Moom tamit day suulaate.
Waaw, noonu lay demee.
Ngeen di gas di suul di.
Mbër moom dañuy wax rek ay doom nday lañ, mais ci kaw bu arbitre bi joxe yëkkatee loxo si saa si ñu kottante fóonante mu jeex. Mais nag am na période boo xamante ne moom ay ennemi la ñuy doon. Koy fay xaalis pour ñu liggéey ko, pour ñu yàq yaramam, kooku moom période boobu moom.
Gris Bordeaux sax man damaa foogoon da ngeen xuloo parce que xëy nga xëy rek attaqué ko ci journal bi.
Non, boobu problème mu titre la. Xam nga Gris Bordeaux, man bu ma xuloo ak moom, bu ma waxee ci moom lu anormal.
Ak li nga fi waxoon.
Sénégal yëpp ñoo ma war a àndandoo tulli.
Waaw, ak li nga fi waxoon.
Man mënu ma wax ci moom lu anormal, c'est impossible, parce que man ku dul moom sax, ndax man kon li ma la waxoon fii sànq ne la man amila saalihan fa li nafsi, loolu man dama ko fonk, sama arme la, bokk na ci aaya bi ma gën a neex ci alxuraan, mooy lu waay def sa bopp. Man tax beneen nit boo xamante ne bokkuñ dara, du sama kilifa du dara sax, bu ma tooñoon sax, man amila saalihan foofu laa lay booleel. Dama naan lu waaye def sa bopp, waxuma laa koo xamante ne Gris man ak moom loolu mënul sax nekk. Loolu mënul sax nekk.
Léegi lan moo waral kon nga ne toog na 5 mois gisoo ko? Yan leeral nga ci mën a andil ñi lay
Avant may bëree, pourtant wax naa ko. Avant may bëree, benn kii laaj ma ne ma gisuñu Papa Sow. Ma ne ko Papa Sow mi ngi fi, li ko war mi ngi koy def. Mu ne ma mais Papa Sow ñëwul regroupement ba, waxal dëgg bi. Ma ne ko même Gris. Ba ñuy préparé ba fii mooy xamante yow Gris xamul regroupement ba. Loolu waxoon naa ko te garaawul, mais problème mu titre journal dafa garaaw. Titre bi ñuy dóor rek, titre bi ñuy dóor rek, boo ci yemee rek xooloo ci biir da ngay jàpp ne loolu dama ko waxee comme loolu daf maa metti.
Ok, waaw.
Loolu te man loolu waxewu ma ko noonu.
Ñu ko gis ñëpp de loolu lañ jàpp ni Gris 2 dal na ci waa Fass.
Non.
Dal na ci Gris Bordeaux.
Gars yi Moom boo liiree ci biir di nga xam ne waxewu ma ko waxu bu metti, ndax journaliste bi daf ma laaj ne ma da nga am combat Tafa Gueye voyagé. Man ko man yàgg naa préparé ay combat yoo xamante ne gisuma mbëru, gisuma ay dirigeant Fass, yàlla doon ma ci suturaal. Ma ne ko Tafa Gueye xanaa bu ma ko critiqué dama koo yëpp. Gris Bordeaux mi am mi ngi woon fii si Sénégal 5 mois teguma ko bët. Teewul merewuma ko. Loolu laa wax. Après bu ñu defee titre bi nag noonu, boo ci yemee rek da ngay def erreur, mais man moom mooy loolu.
Papa Sow am na raison ci kaw waa Fass, loolu tamit waxoon ko.
Papa Sow
Am na dëgg ci kaw waa Fass.
Non.
Maa ngi soog a comprendre li Papa Sow doon wax.
Waaw, loolu maa ko wax, mais loolu bu ma ko waxee tamit dama expliquer comme Papa Sow da nga doon gis muy collaborer ak ay mbër yoo xamante li ñu ko doon reproché mooy day collaborer ñu bokkul Fass.
Ak mbëru Parcelles.
Waaw. Ndax tey jii nii liñ may wax ne ma combat bi dama ko cee manqué, man mënoon naa ko amee ci yeneen mbër yu bokkul Fass. Ndax xam naa ay mbër yoo xamante ne ay kilifa lañ woon ci làmboo, ci ñu mag a mag ñi lañ bokk, te ñoo xamante ne tey combat bi bu ma neexoon ma ciy liggéey ak ñoom, mais daw wax ak xam ne dama bokk ci camp moo tax nanguwuma woon jëflante ak ñoom. Waaw, loolu nag boo demee ba am déception, ñu naan la da nga manqué woon ay sparring partenaire, dama naan man bu ma yëgoon def nii, mënoon naa dem fee làqu sama ruq ànd koog ñii, dinaa am li ma bëgg quoi. Mais loolu yëpp ay détails la rek, le passé c'est le passé.
Ok, Manga 2 mës nañ cee waxtaan ma rek wala mësuñ cee waxtaan? Am na benn mbër moom bu ñu tudd di la tudd naan dama koy dégg ci mag yi ñu naan Manga 2 ba sotti la muy Gris 2.
Oh, Gris 2. Gris 2 dama ko fan su ma ko yoroon nga xam. Malgré loolu dama xeeb entourage am tuuti ci Gris 2. Mais Gris 2 Comme ni ñuy waxee ne comme soo ko gisee rek gis Manga 2, su ma ko yoroon ba su ma jege woon, dinaa ko def champion.
Kon gis nga sa bopp ci Gris 2?
Waaw, gis naa suma bopp ci Gris 2, mais mu ngi am manquement parce que déjà ñu ngi koy ragalloo.
Ok.
Waaw.
Ragalloo xeex bi wala bëre bi?
Ragalloo dans tous les sens. Mbër soo nekkee xale bu ndaw, bul bañ daanu. Da ngay doodof lu ko ñoom rek ñëw bëri nga teg sa bopp, mais yeneen pensées yi nga teg ko ci gannaaw.
Manga c'est mon père, nit ñi ñoo ma ko nuróole.
Nee na su la yoroon di nga egg ci làmb fu sore sore sore. Lan moo tax mënoo dem di sàkku ay conseils ci moom?
Manga moom suma papa la moom. Dinaa dem di ko seet, dinaa dem di ko seet lu bari parce que moom même bu dul dara sax Manga moom c'est un idole ñëpp la.
Jàpp nañ sax waa Fass dañ lay ragaloo instant bii nii, dañ lay duteloo.
Ah yooyu waaw, loolu tamit xam nga moom boroom xam-xam la, moom xam na làmb, li mu dem ba gis ko ba wax ko munoo ci teggi dara. Mais man en tout cas moom làmb man awma ci lu ma ciy sóoraale.
Di nga ci bàyyi xel daal waxam boobu noonu.
Ah bien sûr, dinaa ko dem seeti sax laaj ko: père, man lu ma war a def ak loo gis ne moom laa war a yokk ak lan laa war a wàññi.
Ok.
Wax ko mu wax ma.
Ok, am na solo. Léegi grand contre petit bi ñuy wax ni, loo ci wax? Mbër yi grand contre petit, grand yi may xale yi sens, d'accord nga ci wala d'accord ci? Ñi ngi wax Balla Gaye, Boy Niang, Modou Lo, Ama, Reug Reug, Bombardier, Tapha Tine kan.
Ah yooyu moom yuy dundal la.
Gris ku mu may sens moom tamit, parce que gars yi ne nañ mësul may xale sens.
Gris waaw, loolu yëpp ay combat la rek li nga fi wax nii yëpp ay combat la yoo xamante ne c'est possible, yoo xamante ne bu amee moom làmb dina dundaat, bu ko defee ñu mën a changer camp bi parce que grand yee yëpp ñu ngi dernier virage. Gars yi yëg tamit installé wu, loolu dina baax.
Ok.
Loolu moom initiative bu baax la moom.
Am na solo, d'accord nga ci daal.
Waaw.
Dañoo war a
Modou Lo jàkkaarloo fii, loolu àdduna bi ñëpp yàkkamti nañ ko.
Waaw. Boy Niang ok.
Boy Niang Balla Gaye waaw, loolu tamit bu amee nit ñi dinañ ko seetaan parce que ay revanche la.
Revanche par.
Waaw, Boy Niang dafa daanoon.
Sa Thiès.
Sa Thiès loolu.
Wax nga dëgg. Léegi yow ban revanche nga bëgg a jëlal Gris?
Laa bëgg a jël.
Gris.
Non, man instant yii ma revanche bu ma jël man instant yii.
Gris, ban revanche nga ko bëgg a jëlal, comme ni nga waxee ni Balla Gaye Boy Niang revanche la?
Non, man moom ku ma làmb booleel koo xamante ne daanoon nga Gris.
Waaw.
Moom sama rêve la woon, mais instant yii nii may wax te yow dañ maa bloqué, damaa daanu. Boo daanoo nag da ngay ñëwaat bokk ci course bi ba pare.
Am na solo, looy tàggatoo?
Xanaa rek sant yàlla rek. Waaw, di ñaanal sénégalais yëpp, di kontaan trop. Di ko doon wax léegi ci Fass, di rek wax di nuyu sunu président écrit Père Abbas. Barki alxuraan ba làmb ji passé ba léegi, billaay damay dem sax ba këram sax war ko seeti sax, ñëw ba ci bunt bi sax lu ma sax am xolu wàcc continué waat dem sama yoon. Waaw, parce que dafa sonnoon ci bis bi lool ba pare yàgg sonn ci man ba boolewu ci wax. Waaw. Kooku tey yaakaar naa bu critique doon am, kooku rek moom war a critiquer man a d'accord, parce que yàgg na, yàgg naa xam ne kii am na benn cër wala boo xamante ne yàgg na daal sonn ci man.
Am na benn considération ci yow.
Waaw, te dara taxul moo tax moom maa ngi koy sant di ko jégalu, di ko ñaan tamit yàlla lépp rek lu mu bëgg ci àdduna ci barki Cheikhou Tidiane yàlla defal ko ko. Waaw, di ko ñaanal nag dirigeant bu nekk écurie Fass, bàyyiwuñu kenn. Père Tafa Gueye, Père Abdou Gueye, xam nga dirigeant ñoom Père Ibrahima Mbaye, Père Seck, Père Thierno Dramé, moom it même chose. Waaw, moom it père la boo xamante ne mbër yëpp macha allah ku ne rek am na fu mu jaar ak yow. Waaw, combat bi wax dëgg yàlla dañ na si coono bu ne. Maa ngi ñaan yàlla mi am fayam, yàlla fay ko lépp daal, képp daal ku nekk foofu di sonn ci ñun, yàlla na ko yàlla delloo ci say njaboot. Waaw.
Am na solo.
Lépp lu waaye di daj ci ñun foofu rek, yàlla na ko yàlla delloo ci say njaboot. Di wax nag di ziar ñëpp ci gàmmu gii nii ñu jëm. Waaw, waa Tiwaawan yëpp. Waaw, di ñaanal xalifa bi yàlla guddal fanam may ko wér. Di wax chauffeur yi nag ñu daw nànk, xam nga teg ko ci yoon, kenn bañ a gaañu ci yoon bi, accident bañ a am, kenn bañ fa feebar, kenn bañ fa ñàkk bakkanam, ci barke borom guddi gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, jërëjëf.
Jaajëf.
JT Lamb la woon Youssou Fall, comme ni ñu ko amee rek tous les samedis. Maodo lañ ko doon defal, di jox ñëpp rendez-vous samedi incha allah.
Ok boy.